Leen di nuyu bu baax, di leen tatagal fii seen chaîne bi nga xam ne mooy la RTT, muy la télé des artisans, waaye aussi tamit mu nekk la télé des Thiessoises, télé bi xew ci jamono. Ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk, di leen jox seen wàccuwaay. Tey jii nag, comme ni ngeen ko xamee, ginnaaw nomination du nouveau délégué bi, ngeen ànd ak seen télé bi di la RTT, ñu ñëw fii ci diwaanu Kër Mame El Hadj ngir dékk population bi sunu micro, ñu wax ñu lu la ñu xam si monsieur Macky Ndiéguène mi nga xam ni moom la ñu nommé le nouveau délégué du quartier de
Sori, ndax ñun dañoo xëy xëy rek di gis moo ñëw fii wax ma man ci sama ab ni ma moom la ñu jox délégué de quartier bi, defar nañu lépp. Ah, loolu rek laa ci xam, mais mënuma cee avancer leneen lu ëpp loolu ma ci xam.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Loolu rek.
Xale yi, yéen ñi nga xam ne ngeen yor ne ci lii, maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla yàggal seen tegaay teraanga ci liggéey bii. Fii ngeen taxaw ni buntu kër Abdou Aziz Ndiéguène la doonam, moo doonoon chef de quartier bi. Yàlla weddi ko, waa moo kii ñoo bokk benn baay. Nekkee baaxam ba Yàlla suñu borom ba jël ko te xañuñu ko, ñu ne kii baax, kii suñu doom la. Maak Ndiéguène la tudd, Ousmane Ndiéguène di baayam. Ñu ngi koy ñaanal chef de quartier bi, yal na ci Yàlla def jàmm, Yàlla may ko ci jàmm, Yàlla jubal ko ay dëkkam, jubal ko ay rakkam, jubal ko ñëpp, ubbil ko ci wërsëg te muy ci wërsëgu ñëpp. Ñu ngi ko koy ñaan mooy Macky Tall. Ah, ñu ngi ñaan tamit lii teraanga rek la, ak ñaanal Alaaji Maniru, yal na ko Yàlla defal jàmm, nga xañul kenn teraanga, lu jot rek Yàlla def ko. Moom Alaaji Maniru Njëgën asbar mu doon def barki dee bu corporation bi ci jumaa ji, man mi yaam sax jox na ma ca teraanga, ci laa bokk. Maa ngi koy ñaanal moom it, yal na defal ko jàmm moom asbara, defal ko ak njabootam. Di ñaan ci Yàlla sunu borom ba lii nga xam ne Macky Tall da koo dugg, mu dugg ci alhamdulilah ak rabbil alamin, eggale ko alhamdulilah rabbil alamin. Yal na ko ci Yàlla defal jàmm, defal ko ñëpp, boole ko ñëpp ci ak mu am ak ñoom jàmm, dëkk bi jàmm. Yàlla bu ko saay saay ree, yal na ko ci Yàlla defal sutura. Man maam Penda Mbaye maa ko wax, man maamam yaayam. Waaw, maa ngi koy ñaanal, du ko gërëm, du ko sant, di ko xamal ni ko ma màkk ñëpp a ko yéene, ñëpp
suñu doom, ndax Umu Jóob ay yaayam, Ousmane Ndiéguène ay baayam. Maniru Ndiéguène mii fi Yàlla teg, mu jël ko teg ko ci loxoom, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla, yal na ko fi Yàlla yàgg ca mu ànd ak wér, ndax ku baax la. Macky nag, bu ñu xamoon ci moom reewande, wala ñu xam ci moom ay caaxaan, wala ñu xam ci moom doyadi, xale la, waaye kenn du jël ak chef de quartier di ko ko jox. Am na nag fulla. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla nag, chef de quartier gi yal na ci yàgg, yal na ci sax, juboo ki bokkam, lu mu ci am bokk ko ki mbokkam. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla, yal na ci sax te yàgg ci daraja yonent bi. Xale bu baax la nag, ndax moom liggéey dong la xam, liggéey, liggéey waaj. Suñu ko doyloo kenn du ko jël di ko ko jox, doyloo ko moo tax ñu jox ko ko. Ah, ndax dëkk bi rëy na, mënoon nañ ko jox keneen, waaye dañ ko doyloo moo tax ñu jox ko ko. Ab yaram ak am fullaam moo tax ñu jox ko.
Waaw, ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen sargal, di nuyu waa Kër Mame Alaaji ñoom ñëpp, di nuyu sëñ Maniru Njegéen, Yàlla na ko Yàlla yokk leer, may ko wér ak gudd fan. Wax dëgg, waa Njegéen neex nañoo dëkkal, ndax te suñuy baay la woon ba nëgëni si. Macky nag moom yomb waxam, moom wax ci moom sax day yomb, ndax Macky ku baax la, ku oyof. Suñu robinet yii, bi ñu ñàkkee robinet ci Kër Mame Alaaji, parce que lépp moo ko dox, moo ko wax ba indil ñu robinet yii ci kër yi, kenn rooteetul teen ba. Kon nag ñu di ko gërëm, di ko sant, te lii ñu ko jox Yàlla na doon jiglaayam, oyof tool ne mbaxana. Wax dëgg Yàlla, amuñu ci moom lenn loo xam ne daal xarma Yàlla la ci diggante Kër Mame Alaaji ak càlle gi, ndax waa Njegéeneen ñoom suñuy baay lañu dalaloon, suñuy baay lañu dalaloon, ñu doon ñu baax, ñu yaatu, ñu bëgg nit. Sëñ Macky nag moom, bu toogee fii di wax ci moom, duñ jóg ci moom. Nit ku baax la, nit ku oyof la. Kon nag yen bii ñu ko yen, Yàlla na oyof ak jàmm ak salaam ci barkeb maamam. Loolu daal lañ xam ci moom ci lu baax, wax dëgg Yàlla.
Ndax xalaat ngeen ni tey li nga xam ni teg nañ ko ko muy représenté li nga xam ne mooy di commune Thiès Est bi fii ci diwaanu Kër Mame El Hadj, ndax xalaat nga ni loolu dina ko mën a matale ba mu mat sëkk?
Ah, xalaat naa ko ci de, ndax nit ku baax la.
Wax dëgg Yàlla, nit ku baax la de. Man de, sama xalaatu bopp, gëm naa ni dina ko matale, ndax nit ku baax la, nit ku oyof la tamit. Loolu daal xam naa ko ci moom.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillahi. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Ñu ngi nuyu, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen ziar, di leen balu àq, di leen baal. Ñu ñaan Yàlla defal jàmm, Yàlla defal ñu sutura, Yàlla barkeel njaboot yëpp ci barke Cheikh Tidiane. Gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, sant Ahmad Tijani Chérif, sant Cheikh Omar Tall Foutiyou, sant Alaaji Ahmad Baro mi nga xam ne lu njiig njaagate mooy njaag, sant suñu sëriñ, suñu yaakaar tey ak ëllëg, Alaaji Mamadou Ndiéguène, di suñu sëriñ, di suñu wasila, di suñu baay. Bu ñu santee Alaaji Mamadou Ndiéguène nag, sant nañ sëñ Muniru, parce que moo di suñu kilifa, moom lañ fi bàyyil. Te bi muy demit nee na mu sëñ Munir mooy seen chance. Kon nag sëñ Muniru dañ koy sant, di ko gërëm, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm. Di ko xamal ni, di leen xamal ni Alaaji Macky moom la sëñ Munir wax ni moom lay def chef de quartier. Laataa mu koy def nag, ñun ñëpp yëgoon na ci ak ñun, ndax daf ñoo téléphoné ñun ñëpp. Xëj na tooguñu jotaay sax, waaye daf ñoo téléphoné ñun ñëpp ni ñu lu ngeen xam ci chef de quartier. Ma ne ko: "Yow kan nga jàpp?" Mu ni ma: "Sëñ Macky." Ma ne ko: "Sëñ Macky baax na, parce que nit la koo xam ne kii ku baax la, nit la koo xam ne kii liggéeyu kër gi laataa muy nekk chef de quartier sax daf ci def loxoom bu baax a baax a baax a baax. Nekk nit koo xam ne suñu rakk la, di nit koo xam ne kii wax dëgg Yàlla lu baax rek la ñu xam ci moom ak lu rafet." Kon nag kooku bu ko sëñ Munir defee chef de quartier, ñun dañ ciy ànd, dañ ciy ànd à 100%. Duñ ci am dara lu ñuy seet lu dul lu baax rek. Di yaakaar nag Yàlla defal ko ndam, defal ñu ko ñun ñëpp, ndax chef de quartier bii suñu baay Abdoul Aziz moo ko yoroon, moo ko yoroon. Suñu baay Abdoul Aziz nag bi nga xamante ni bii nelaw na, ci lañ ko jox sëñ Macky Ndiéguène. Waaye laataa suñu baay Abdoul Aziz yor ko, baay Cheikhou Ndiéguène moo ko yoroon. Laataa baay Cheikhou Ndiéguène yor ko tam, suñu baay ku ñuy wax baay Sidi Ndiéguène. Waaye ñun liñ ci fekke bariwul, waaye ñun daal baay Cheikhou Ndiéguène lañu fekk ak baay Abdoul Aziz Ndiéguène. Ñoom ñu yor ko yor bu rafet ba dem àjjana. Sëñ Muniru nag nekk fi, jox ko alaaj Moodu mu bàyyi Abdoul Aziz. Waaye alaaj Moodu li mu ko yor dafa yàggul, parce que at rek la mat daal di nelaw, moom tam dem àjjana. Alors sëñ Muniru nag ni da koy jox léegi Macky. Bi mu koy joxoon tàggu ñu, waxtaan ak ñun ñëpp nag. Bi mu ko defee it ñun kontaan nañ ci, ndax moom mooy suñu kilifa. Bu ko doon def sax te tàgguwuñu, ñun dañ ci nang dañuy nangu. Waxantuma laak nag laataa ma koy def mu tàggu ñu ñun ñëpp, wax ñu ni mu ko bëggee, ñun tam ñu nangul ko ko. Kon nag ñu ngi ñaan Macky Yàlla defal ko ci ndam, Yàlla defal ko sutura, te Yàlla barkeel ko, te suñu dëkk bi Yàlla jëmale ko kanam. Alaaj Munir Yàlla bàyyi ko fi, bàyyi ñu fi ñun ñëpp ci barke Cheikh Tidiane Chérif, barke Alaaj ñoon baro, barke nit Yàlla yu baax yëpp. Liggéey ci kër gi, waaw, loolu daal lañ ci xam. Ndax li mu doon liggéey xëj na du doon du chef de quartier, waaye nag jege na chef de quartier, ndax assainissement ndox mi yëpp moo ko yoroon, moo ciy dox, moo ciy wax. Moom la ko responsable sëñ Munir joxoon responsabilité, mu koy doxal, moo ko sëñ Ousseynou mi nga xam ne mooy coordinateur jàkka ji, coordinateur u gàmmu gi. Léegi bon, bu ñu ko joxee chef de quartier, dolli ko ci li ñu ko joxoon, xëj na charge bi dina metti, waaye du tee mën na ko yor, ndax bu dul dara moom dafay liggéey chemin de fer fee, nekk fa responsable. La moon yor responsabilité foofu moo gën rëy lii. Te wax dëgg Yàlla mi ngi koy doxal normalement. Kon nag war na koo mën a yor yor bu tegu ci yoon, te benn coono du ci am. Te ñu ngi yaakaar mu am ci réussite bu baax a baax, te ñun duñ ko bàyyi, parce que ñun lépp lu ñu mën ci lu baax daañ ko defal, dañ ko ñaanal, te dinañ ko dolli suñu xel, ndax bu dul dara suñu kilifa gi xam ne moo ko tànn. Ndax suñu kilifa bu ko tànnee rek, ñun dañuy daal di ànd ak moom, duñu xool dara. Li ñuy xool mooy tànn na ko, suñu kilifa tànn na ko, ànd nañoo ak moom. Waaw, ànd nañoo ak moom ba jeex tàkk, duñ ci bàyyi dara. Lépp lu ñu mën ci lu baax pour jàppale ko dina ko def, te buñ ko defee dina réussir, ndax déjà moom rek mën na ko liggéey. Wax dëgg balaa ñun ñëpp buñ ci defee suñu loxo. Kon nag ñu ngi sant di ñaan Yàlla daal defal ko réussite totale, Yàlla defal ko réussite totale. Waaw, ñi ngi sant di leen gërëm yéen itam waa RTT, du RTT la. Waaw, ñu ngi leen gërëm di sant di ñaan seen chaîne bi tam Yàlla jëmale ko kanam, Yàlla defal leen ndam te Yàlla ubbi xéewal yi, barkeel njaboot yëpp ci barke Cheikh Tidiane, barke Alaaji Ñoon Baro, barke Alaaji Moodu, barke nit Yàlla yu baax yëpp. Thiès tam Yàlla jëmale ko kanam. Kër koñ bi tam, suñu koñ bi Alaaji Moodu, koñu Alaaji Amadou Baro bi, Yàlla defal kon defal ñu ndam ñun ñëpp lu ko suñ njot. Alaaji Muniru mi suñu kilifa, Yàlla bàyyi ko fi, Yàlla may ko wér, bay ñu ko ñun ñëpp, ñu yàgg gudd, ñu gudd fan ak wér ci barke nit Yàlla yu baax. Rabbil alamin, amiin yaa rabbal alamin.
Yàlla El Hadj, mu mel ni population bi kontaan nañu ci nomination délégué bi di Macky Ndiéguène. Donc nii lañ koy defee chaque su nekk ak seen télé bu mag bi di.